Fay naa la.
Dimanche bi di ñëw ñu jëm ci combat bu mag diggante Eumeu Sène ak Modou Lo.
Waaw, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu.
Amiin.
Combat bi revanche la rek. Combat revanche la dans la mesure Modou Lo bu doon football am na 3 points ndax moo daanoon. Kon tey charge bi mi ngi ci Eumeu Sène mi jël revanche. Revanche bi nag dafa am lu mu lamboo. Mooy dafa fekk Eumeu Sène nekk roi des arènes. Bon, Modou Lo tamit Balla Gaye daan ko. Normalement combat bi ci am na ñoo xam ne dañ na teel na, mais teelul ndax champion day teel a jël revanche. Mais nag man dama leen yërëm quoi.
Loolu leen yërëmee.
Ku daanu foo jëm?
Ki la nekk premier combat am ci roi des arènes. Kii am ñaari défaite.
Boo daanoo roi bi bu daanoo fu mu jëm?
Ki tegale ñaari défaite su daanoo.
Modou Lo bu daanuwaatee fu mu jëm?
Loolu musiba la.
Moo tax combat bi dafay métti ci ñoom ñaar. Yàlla na ci Yàlla def jàmm.
Amin.
Waaw, mais nag Eumeu Sène nee na ma en personne: "Père." Ma ne waaw. Mu ne ma combat bi du combat.
Du combat.
Billahi wallahi wa taalaahi.
Ah.
Eumeu daal nee na ma: "Père, xaw ma bële de, mais bii moom du combat." Mais nag jotuma ko laaj lu tax, lu ko waral, mais daal wóolu na boppam.
Sa gis-gis ma Eumeu Sène mi ngi confiance.
Ci la masa moom la masa am.
Loo gis ci Modou Lo?
Modou Lo, bon, champion la, mais xam nga boo jógee ci défaite dafa am yu muy wàññi ci yow quoi. Défaite tam ak Balla Gaye bi mën na jouer ci combat bi quoi.
Kon da ngaa gis ne day dute fu mu ne nii.
Ah.
Daa indi ay doute ci làmb ji fu mu ne nii.
Ah waaw, ni ko Balla Gaye def la waaw. Mais nag loolu kontewul ndax ki daan Balla Gaye ñaari yoon, mais Modou Lo daan na ko muy Eumeu Sène yor roi bi. Modou Lo rek moo fi yóbbu Bombardier ardo. Xam nga li ma la wax.
Xam naa li nga wax.
C'est un lutteur dangereux, incalculable. Ba pare fausse garde yi, il faut ñu sóoraale ko. Pied gauche, pied droit, attention.
Dëgg la, jërëjëf.
Pied.